Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi din. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp te di ñu topp ci seen MKTV, muy Muxaddamatul Xidma TV, di seenu Grande Mosquée de Touba. Di leen nuyu, di nuyu jullit yi yëpp ak fu ñu mën a nekk, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sun borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax a baax di ñëwaat ci seen émission bi nga xam ne seen bi da leen koy defal ci weer wu nekk ñaari yoon, muy émission gàggantiku, te mbokk yu bari di ko yittewoo, di ci gàggantikoo ci seen diine. Ñenn ñi mu leen di fàttali lu ñu xamoon, ñenn ñi mu leen di xamal lu ñu xamutoon. Loolu nag tax na ni ko jullit yi yittewoo, mu doon loo xam ne tamit lu seen bi yittewoo la moom it ngir di leen ko andil. Xam ngeen ne nag émission bi jàll yëpp, yu ci ëpp ci ay laaj ak ay tontu la jëmoon, yi nga xam ne moo fi rotoon ci ay laaj ak tontu, ñu tontu ko. Du tee tamit incha Allah bokk yi nga xam ne bëgg nañoo laaj, bu ñu yónnee laaj yi ci WhatsApp 77 531 91 98, yeneen émission danañ ko tontu incha Allahu rabbi. Tey nag dañuy ñëw ngir continuer suñu émission ci ñi ngi woon ci buntu laab. Bu ngeen ñu daa topp, xam ngeen ne ci biñ mujjee indi bind yi ñuy joxe, muy bindi gàggantiku yi, ñu ngi woon ci buntu laab ba léegi. Ci biir loolu nag la ñuy bëgg a wéyalaat incha Allah. Kon ñi ngi fii ci Daaru Salaam Ndaam, kër Serigne Mbacke Abdourahmane, ngir fas yéene wéyal bunt bi nga xam ne ci lañ tolloon. Bala ñoo wax li ñu war a waxtaane, ñu jox sëriñ bi mu nuyoo. Sëriñ Mbacke, bisimilah.
Aoudu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Abdou Lahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ñépp ci ëttub xam-xam, ëttub diine bi. Dellu si di leen ndokkeel, di am mbégte ci dajawaat ak yéen ci noonu nga ko waxee ci bunti xam-xam yi nga xam ne baaxoon nañ ko seq. Di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci taysiir, waaye nongul ñu lépp luñ ci def, sëriñ Abdou Lahad.
Amiin. Jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane. Jërëjëf it mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal émission bi, di sëñ Abdou Khadir, sëñ Mohamed. Mbokk yi, kon tey li ñu war a gàggantikoo ci émission bi, dañuy ñëw ci lu am solo loo xam ne yitteel na góor, yitteel jigéen, muy al aydu wan nifaas, maanaam li ñuy wax mbërëg. Xëy na sunu mbokk yi nga xam ne ñoo gën a nekk ci dëkki taax yi di ko tuddee règle, maanaam dama nekk ci sama période, lu ñu ci bëri moom la ñuy wax. Loolu nag dafa am ay sart yu ci lislaam tëral yoo xam ne jullit bi daf ko war a xam. Maa dafa am solo ci nit ki diineem, lépp loo xam ne moom la ci war a xam, ci loo xam ne da koo war a jëfe wala mu war koo moytu, te lenn lu ci nekk rek mën naa indi ay conséquences ci ak jaamu yàllaam yu wóor man, wala mu doon lu koy lor tamit. Su ko defee kon loolu tamit dafa doon ponk boo xam ne sunu mbokk jigéen yi yitteel na leen, waaye tamit sunu mbokk góor yi, ndax tamit am na ci période yoo xam ne tamit su ci nit ki tollee, góor daf koo war a xam, moytu ko, jigéen nag moom rawati ci. Moo tax sëriñ bi lim ñuy gàgganti tey mooy suñ koy laaj lan mooy ñëw ci dàmmi nifaas, muy deret joo xam ne nit ki daf koy gis ginnaaw bu mu amee doom. Mbërëg nag moom am na ay sart, waaye ci nit ki dana koy gis ci bu tàmbalee ci benn âge bi ba fi mu yàgg. Loolu nag ci la ñuy war a da koy bañ.
Waaw, yoo xam ne yaakaar naa mën nañoo jàll ci nifaas ba noppi boole leen, ndax ñoo ko bokk. Ndax xaydu ak nifaas sorewuñu ay àtte. Nifaas ci luxa mooy ak am doom, mooy wilaada. Dañuy wax ne nafusatil mar'atu ida waladat. Kon jigéen ju am doom, loolu moo tudd nifaas. Li gën a bari nag, am doom ji day ànd ak deret. Bu deret ji setee nag la ko sang di war. Feeg deret ji setut, mënta julli, mënta woor. Bu setee mu sangu ji kay mel ñoo bokk àtte boobu. Waaye kon léeg-léeg jigéen am doom du set wicc, du tax dara, waaye du tee kon day sangu ji. Bu dee gis deret nag ginnaaw am doom ji, mu xaar ba deret di jeex. Deret jooju moom it dañuy wax ne gën jaa néew amut ab, mën naa génn benn yoon doon genn toq jeex. Surtout léegi nga xam ne bu dee ci kër docteur yi Dañ lay jox garab yoo xam ne da koy daal di génne mu jeex. Ñu bari ci jigéen ñi buñ amee doom balaa bis bi dellusi ñu set. Foofu it mën nañu bàyyi xel ne buñ xasee set dañoo war a julli, war a woor bu dee koor.
Waaye jàpp gis ñu naan ay 40 jours rek di Waa seeni lim yi bopp yoo xam ne doo xam fu ñu ko jëlee.
Déedéet. Déedéet, moom set la aju. Bu fekkee da ngaa toog 3 fan mu set, julli war na la, da nga war a sangu yi, tàmbalee julli, tàmbalee woor. Kon loolu mooy nifaas, dara jooju di génn bi sababil wilaada. Xam nga wax nañu bu dee xaydu amul sabab, kii nag am na sabab, mooy ak am doom moo koy waral. Bu ànd ak deret ak bu ko ànd ñoo ci yam, ndax jëmmi nifaas mooy am doom gi, donte dañ koy lëkkale ak deret, waaye mooy am doom gi. Dégg nga, gën jaa bareem ci mazhab Malik mooy 2 weer, 60 fan. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Nga xam ne bu jigéen amoon doom muy génn bi set ba mat 2 weer, lépp nifaas la, day bàyyi ji bàyyi woor. Waaye su 2 weer yi xasee matit, foofu la koy dagg.
Wuru caa teg dara.
Wuru caa teg dara. Waaw, moom day daal tàmbali julli ak woor. Moom itam lañ la waxoon ci ki nga xam ne day dag-daggee ñoo yokkaate. Bu doon gis yi fan yi du ko gis, day wàññi Bis yi muy gis rek.
ba man 2 weer.
Kooku ba mu mat 60 fan, kon mën naa ëpp 2 weer.
Wilaada moom duñ ko tënk ci ay muxtaada ak Moom amul yooyu moom.
Day amul yooyu moom. Amul yooyu moom, mooy moom ndax moom am doom la rek.
waaw,
Kon su deret jee dagg-daggee, day nit day wàññi bis yi muy gis ba muy matal 60 fan. Kon booba mën na ëpp 2 weer, ndax bis yi muy gis rek lay wàññi. Su ko defee bis bu mu gisut nag, bis boobu dañ koy jàpp ko laab, day sangu ji te julli ko. Bu fekkoon ne nag daa gis mbërëg, daa gis nifaas ba mu yàgg mu dagg, mu toog lu mat 15 fan gisaat, door gisaat deret, dañuy jàpp ne nifaas ba jeex na. Lii lu bees, lii lu bees la te xaydu lay doon. Day mel ni jigéen daa tàmbale war gis baax.
Su fekkee daa gis nifaas ba mat 15 jours.
Waaw, mu door Lu dellu si waat.
door a gisaat. Duñ ko tuddee nifaas, ay mbërëg lañ koy tuddee.
Mbërëg lañ koy tuddee. Su ko matul nag, nifaas ba mu matul. Waaw kay, loolu it
mën naa xam la, waaw.
Dégg nga, moom itam moo mbërëg ñoo bokk ay alaama, mooy fenn fenn yooyu ak xasaw bu ñuy wax. Su ko defee nag ñoom ñaar am na juróom-ñetti mbir yoo xam ne julli bu ne war na ko xam. Képp ku nifaas na ci moom wala xaydu muy mbërëg na ci moom, dañ koy tere juróom-ñett yi.
Juróom-ñett yi moom da ko war a moytu.
Waaw.
Loolu jullit bu nekk war na ko bàyyi xel.
Waaw, bi ci njëkk mooy wër kaaba ga. Jigéen ju gis baax wala mu am doom du wër kaaba.
Waroo wër kaaba gi.
Kon ku demoon Màkka aji far loolu dal ko fa, du wër kaaba gi. Bu dee aj Màkk, jigéen ñi mën naa def lépp ba mu des wër kaaba gi, waaye nag teewut mën naa armal.
Du ko tee armal.
Day armal ànd ak nit ñi, waaye du ñëw ci kaaba gi. Yit si yëpp mën na dem Arafa, dem Mina, def yëpp. Bu ko defee saa yu laabee nag dem def tawaaf. Léeg-léeg njuumte am ci koo xam ne nii day ñëw war a armal, armalut ngir ne setut. Loolu njuumte lu rëy la, maanaam ñàkk a set teewut a armal. Waaye nag bu dikkee bu Màkka moom du dem ci kaaba ga.
Donte tawaaful ifaada la sax.
Bu ma du benn kay, moom koy day nekk ba Waaw, du yàqu, ndax man mën naa dem Mina, dem Arafa, bu laabee ñëw fay si ko.
Du yàqu. Waaw.
Waaye ma di bàyyi xel léeg-léeg ñu
Waaw, dangay gis ñu naan tawaaful ifaada, dañu jàpp ne bu ñu rëccee bis bi rek.
Déedéet, ba weeri dee lépp mën nañ ko def.
Waaw.
Kon bi ci njëkk mooy kooku du tawaaf. Tawaaf yëpp ci yem nag, tawaaf ak farataak tawaaf ak sunna ak gunaafila ci yem. Képp ku gis baax du tawaaf. Ñaareel bi du li'tikaaf, du li'tikaaf, ndax li'tikaaf ci biir jàkka lañ koy defee. Te jigéen ju gis baax wala mu am nifaas du tàbbi jàkka. Bu ko fekkoon jàkk ci saas daa war a génn.
Litikaaf mooy 10 fan yi ngay taqoo.
Waaw, li'tikaaf mooy ab jaam day ne ci jàkka ànd ak koor di jaamu Yàlla. Man naa doon 24 heures, maa li gën a néew rek, ndax day ànd ak koor, faaw mu doon guddi ak bëccëg, wala boog mu nekk ab bëccëg ak dara ci guddi. Waaye bi gën a mat mooy 10 fan. Fi ñu ko gën a soppee it mooy Ramadan, rawatina 10 fan yi mujj ngir dàkk ci Laylatul Qadr. Sallallahu alayhi wa sallam musta bàyyi li'tikaaf ba ni mu génne àdduna.
Loolu ku gis
baax bu ko tàmbale woon moom jigéen ñi ba ci biir mu gis baax day génn.
Da koy dagg.
Da koy dagg.
Muy ñaar.
Ñaar. Ñetteel bi julli. Jigéen ñu gis baax du julli genn julli nag. Julli farata yeeg naafile ci am ba ci sujjóotub Alxuraan julli la, julli ak néew julli la. Nit ku gis baax wala mu am meret du julli genn julli, daganoo ci moom. Bu jàppoo nit laabut.
Du julli te du ko fay tamit moom dama.
Déedéet, du ko fay.
Bu jàppoo ne laabut. Loolu mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi, dañ koy tere woor. Bu Ramadan dikkoon, jigéen ñi bis bu mu gisee baax du ko sañ a tee woor. Su wooree ba ci digg bi mu gis baax, na añ, day dagg koor, waaye nag da koy fay moom. Waaye nag kenn du ne tey damaa baaxoo gis baax kon du ma woor suba. Moom da ngay bàyyi ba mu dab la. Masal jigéen joo xam ne daal 13 fan ci weer lay gis baax, ñu xëy Ramadan 13 mu ne ah tey daal du ma woor ndax tey sama baax war a ñëw.
Ndax dama gis.
Déedéet, wooral ba baax bi agsi nga dagg ko. Mook dama baaxoo si buru tey yam tax du mu woor tey, boo ko defee da nga fay kafaara. Dégg nga? Kon du wax ne mukk ne tey bis bu baaxoo gis baax la kon du mu woor. Na woor rek, su gisee baax Yàlla ko Mu dab ko, mu woor.
Da ngay xaar ba mu dab la rek.
Kon du woor genn koor. Koor ak farata ak koor naafila ñoo ci yam. Saa bu ko defee ci koor gi, donte daa woor ba takkusaani suuf mu gis baax, koor ga yàqu noonu.
Waaye day fay koor gi moom.
Waaw, dana fay koor yi moom. Bu dee farata Ramadan da koy fay. Bu dee koor gum doon fayit mu yàqu, bu laabee da koy fayaat. Kon du wër kaaba gi, du li'tikaaf, du julli, du woor. Ñeent ngoog.
Juróomeel bi.
Juróomeel bi mooy deesu ko fase. Jigéen moo tax.
Sew sew bu am solo ngi noonu moom, waaw.
Jigéen ju ne ci baax wala nifaas kenn du ko fase.
Kon jigéen guy gis régal ci période bi dee su ko fase.
Deesu ko fase. Boo ko fasee daf nga lu xaraam. Ci mazhabu Maalik fase mi tàbbi na. Waaye bu dee fase mu nangu fayle, dañ lay forcer nga fayle.
Ci saasa.
Bu dee ñetti fase nag moom araam na, am na bàkkaar, waaye mu nanguwut fayle. Waaye bu dul loolu rek dañ koo dellu si.
Loolu moo tax moom mbokk yi bari xam naa ne.
Waaw, xam nga nit ñi li gën a bari tax ñu war teey.
Waaw.
Fase sunna ñi koy def bariwut, ndax ci dal la war a doon. Waaye mer rek doo xam.
Gis buñ xuloo rek moom day fase daal di ñëw, maanaam au lieu que ñu xool ba xam jigéen
Fekk mën naa ñaare sëy ba jigéen bu tolloo foofu lu gis du neex deret ndax wéradi la.
Waaw.
Loolu mën naa waral mu mel jikko ju bokkut ak ji mbaaxoo mel. Bu ko góor gi nuroo ci loolu, mën na ko fase ci xaala boobu. Am bàkkaar. Fase lañ wax nag, waaye takk soxna moom sartuñ ci na laab. Ni bu ñu takk soxna mën nañoo takk at yëpp.
Donte mi ngi gis régal.
Waaw, deesu laaj ni ki ndax fi mu toll set nga wala setoo. Waaye nag buñ koy fase moom nañ ko fase ci laab. Kon dëgganut fase ci mbërëg. Loolu mooy juróomeel bi. Ak joteeg soxna. Kenn du ci laal joteeg soxna.
Juróom-benn.
Jigéen bu xasee gis baax wala ni fa ba muy set, joteeg moom dafa xaraam. Li tàmbalee ci bëti woom ba jubu xam bànneexu sax dëgganut.
Boobu moom jigéen gi bu ko ci borom këram waaye sañ naa lànk.
Daa war a lànk.
Daa war a lànk.
Sañ naa lànk, daa war a lànk, ndax laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatillah.
Waaw, ndax bu ko nangoo mayu Yàlla.
Mooy Yàlla mi ngi koy dimbale ci mooy Yàlla, te loolu dëgg la. Wala taawanu ala lithmi wal udwan. Fu mel noonu daa war a gàntu. Lu mu ci bañut bu mu ko ci bañ. Ndax kuy def loolu jubut. Ku jubut nag dee su ko jàppale ci ñàkk jub sëñ Abdou Lahad. Kon dee su jotee moom ci waxtu woowu. Waaw, su borom daa waxoon na ngeen leen bàyyi ci waxtu woowu. Dégg nga? Bi ci topp mooy tàbbi jàkk.
Dugg jàkka.
Waaw. Sëñ bi daa jàng wala baytiha alal mu'tamadi. Jigéen ju def jàkka ci biir këram, am barab bu mu def ci këram def ko jullikaay, wala waa kër gi def ko fi, bu seet bu mu fa tàbbi. Bu amoon ci néeg sax fu mu sa jaadaam jàppe ko fi muy jullee, bu seetu na mooy du foofu.
Jigéen daal bu nekkee ci période am warut a dugg jàkka.
Waaw, warut a dugg jàkk. Kon na bàyyi xel la ñu bañ ñu dugg jàkk rek jàpp ne jàkk ju mag ji tabax ci penc maa tax ñu wax. Waaye jàkk ji biir kër gi ci la bokk, barab bi mu waajal dugg jàkk. Xam nga am na kër yoo xam dañ fay def jàkk joo xam ne
boo xam ne dañ ko faa waajal ngir julli foofa it uru fa nekk.
Léeg-léeg jigéen ñi toll foofu ñu leen ko baleloo, kenn xamul demee noonu. Nañ bàyyi xel ne ku setul dee su ko baleloo jàkk. Waaw, yëpp dama da bàyyi xel te ñuy bale jàkka yëpp da jar di sóoraale. Ku ci setul rek la gën mooy nga toog bañ a ñëw. Bi jëlee si laal ab kaamil.
Mooy juróom-ñetteel bi.
Waaw, laal ab kaamil. Mooy juróom-ñetteel bi.
Kaamil bu mat sëkk.
Waaw, kaamil mooy loo xam ne lépp alxuraan a ngi ci, waaye alxuraan dong ci nekk. Loolu moo tudd mushaf. Bu dee ay jukki du kaamil, bu dee téere tafsir du kaamil. Jenn wax na ci, waaye alxuraan kese moo ci nekk, waaye alxuraan jëpp ngi ci. Loolu moom dañuy tere ku seetul mu di ko laal. Allahumma bu doon ab sëñ daara mbaa dongab daara. Ñoom mën nañu laal kaamil ndax njàng maa ko laaj. Kon ki nga xam ne mbirum jàng la, waaye ki nga xam ne day jàng ngir jaamu Yàlla du laal kaamil.
Kon jigéen gi jàngale alxuraan bu nekk bu setul sañ naa laal kaamil.
Sañ naa laal kaamil.
Koo xam ne ab sëñ daara la.
Ab sëñ daara la.
Wala ab soxna daara.
Wala soxna day jàng gis baax mën naa laal kaamil.
Loolu mën naa
Loolu it waaw, loolu maye nañ ko moom.
Rox la.
Waaw, xanaa ku yore janaaba moom, janaaba moom du laal kaamil. Ndax kooku mën naa daal di sangu ji léegi.
Waaw.
Waaye ku yor baax tëgg ko boppam te mënta laabal boppam.
Moo tax dañuy wax ne bu setee te sangoogut, dootu sañ a laal kaamil. Ndax foofu ci moom laaju léegi.
Ci
deret ji set na. Mu war a sangu ji sangoogut, foofu mu amut sañ-sañ, donte jàngalekat la, amut sañ-sañ laal kaamil. Ndax léegi li ko tee laab ci moom la. Waaye nag daganal nañ ko tari alxuraan. Kii ñu wax nii ne du laal ab kaamil mooy kon ki nga xam ne du jàngalekat du kii, waaye mën naa tari moom. Laal kaamil lañ ko tare, waaye mën nay tari lu dul ne moom itam daa dem ba dara ji set te sangoogul, kooku moom sañatu tari. Kële ne mën nay tari ngir bañ a fàtte. Waaye bu xasee la set ci deret ji, sangu dese ko, fii ak sangu du sañatee tari alxuraan. Kon du ko laal waaye du tari. Loolu bokk na ci yi nga xam ne yi ñu war a xam la ci jigéen ju setut. Laal alxuraan ji waxit nag mooy yor kaamil bi nii la. Kaamil ne ci aw wëlis wala ay téere nga gàddu ko wala ci ab saak ci la bokk, yooyu yëpp ci la bokk. Du ko yor ci genn anam, du ko ëmb ak mbuus def ko ca na mbuus gi laa yor, ci kaamil bi la bokk. Loolu lépp day mat di bàyyi xel léeg-léeg.
Ah, gis nga wut ab bant bëgg ko ci àndaleeg.
Waaw kay, bëgg ko ci àndale. Loolu lépp laal kaamil bi la. Yu mel noonu ku ci toll na wuti keneen ko laab. Mu ñëw bu dee bale wala nangam mu toxal ko kaamil. Wala kër sëñ daara yi dañuy ràññeel kaamil, bu ñuy bale dañuy jël di sànni rek. Waaw, bàyyi xel fu jigéen buñ tolloo foofu. Loolu jàpp naa ne sëñ Blaat lu am solo la. Buntu bu mat di bàyyi xel la. Bu mat di dimbale ne it ñu fi toll la. Ndax dañuy soxla ndimbal. Waaw, ñu xam ne Yàllaa ko bind noonu. Loolu nag du taxut jigéen ñi doon sikku sikk. Xul ko azan jooju alxuraan di wax, sobel lay firi rek. Waaye du tax nag ñu ne dañ leen di berfee. Ku gis baax kenn du bokk ak moom ki, déedéet. Mën nay bokk lekk, bokk lépp lu ñu daan def mën na koy def ak nit ñi. Ndax du tax nag ñu di ko ber ber googu. Beruk jaxasoo, kenn du jaxasoo moom di bànneexu ci moom la ñu wax. Waaye ci des nag mooy yëpp yam. Nañ daan bokk di lekk, nañu di ko bokk di lekk. Li am solo rek mooy na moytu ay yéreem yi muy jëfandikoo, di bàyyi xel boppam ba lu wër taq sobe du taq sobe. Ba bu taqee it mu mën ko gaaw a setal. Ndax léeg-léeg nit sàggan nag ba mu taq ci ay yéreem, yëgu ko di ko julliwaale yëpp. Te loolu
Yiñ koy aaye yëpp ak même ba ci jaxasoog borom këram, bu setee dafa war a sangu ba noppi. Bu sanguwut sañu te jaxasoo.
Déedéet, bu setee te sangoogut sañu ko. Allahumma ndox amul. Bu ndox ñàkkee ba nar lor nag sañ na ko.
Jërëjëf.
Waaw, waaye fii ak mi ngi ndox ngi am, bu setee laa bëggut. Balaa laab mooy mu sangu. Maanaam deret ji jeex na, day sangu door a laab, door a mën a julli, door a mën a woor, borom këram door a mën a jaxasoo. Li ñuy wax nii lépp nag mbërëg ak nifaas ñoo ko bokkale. Jigéen ji set ci dereti nifaas, bu sangoo julli war na ko, war na ko, bu ko borom kër soxlaa mën na jaxasoo moom. La ci xanaa mu àgg ci bañ a wér. Wér di gi am ànd ak loolu, waaye ci sariya teretuñ ko.
Jërëjëf. Barakallahu sëriñ bi, dafa mel ne tomb bu ama am solo la boo xam ne bu yitteel la. Jàpp naa ne bokk yi danañ ci jariñu bu baax a baax a baax a baax, ndax dafa doon loo xam ne ñëpp a koy dund. Te ni ko sëriñ bi waxee léegi, mbir la moo xam ne dafa am solo ci diine, te bëri tamit loo xam ne su ko ci nit ki defee te waru ko def, mën na ci am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Kon lu mat a xam la, lu mat a jàngat la. Kon sëriñ bi, ñu jox la kàddu yi nga tàggatoo.
Jërëjëf sëñ Blaat, da wax rek ne Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix, defal ñu dégg ak topp. Xam ne buntu bu am solo la, buntu laab. Jullit bu ne war na ci def yitte, def fexe ba njabootam yitte woo ko. Ndax yu mel nii boo ko teelut a xam ba màggee ko, man ngay taqoog sobe di wéy. Te bokk na ci lori sobe rek, seytaan da la ñeme. Te nit nag ku seytaan ñeme rek, fu mu nekk mu ne ci wetam, dana ko def loolu mu bëggul. Waaye ngir mucc yooyu yëpp nag, fexe ba xam yi atte yi ci aju di ko jariñoo, loolu am solo la. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, dooleel yéen itam. Di fexe ba nit ñi, di jàppale nit ñi ngir ñu mën a xam seen diine, ngir mën ko dund mu gën a mate.
Amiin. Jërëjëf sëriñ bi, li nga ko waxee muy lu am solo, ndax loo xam ne moom mooy buntu bi lay tàbbal ci gépp jaamu Yàlla, li nga xam ne moo la ciy setal, loolu it lu mat a xam la. Kon ñu ngi lay sant bu baax it, di la gërëm, di ñaan suñu borom mu defal la tawféex ak wér. Di sant it bokk yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon, di leen dig daje incha allah ci seen beneen émission gàggantiku. Di fàttali bokk yi tamit, képp koo xam ne bëgg nga am ab laaj boo xam ne bëgg nga koo laaj ñu tontu la ci émission gàggantiku, Sëñ Abdou Khadir dana aviser numéro yi muy 77 531 91 98. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.